Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baaloo ak ñëpp si korite gi, di baal ñëpp ak di leen di ñaan Yàlla boole ñu ñun ñëpp baal ñu teewee ko at yu bëree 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 bëri te rafetu fekkin, incha Allahu. Yàlla nangul ñu, boole ñu ci ñi nga xam ne da leen di yërëm ci koor gi, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ leen di jéggal ci koor gi, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ leen di goreel sawara ci koor gi. Koor gi dem na, Yàlla na yóbbaale bépp bàkkaar bu mu fekkoon ci ñun. Waaw, suñuy tur Yàlla na ko yóbbaale, ñu boole ko ci liste ñi nga xam ne nii aljana la Yàlla di dogal ci ñoom ëllëg, incha Allahu. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp, incha Allah. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ci ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Di leen fàttali rek, cours bi moo nekkoon dernier cours ci phase numéro 3 bi. Donc cours prochain, incha Allah, ci lañuy commencé phase 4 bi. Waaw, di leen gën a bàyyiloo xel cours yi rek, di leen ci gën a soññ ngeen gën cee góorgóorlu, ngeen xam ne li ñuy nekk di def nii muy jàng alquran, jotaay yi amul jotaay yu ko gën. Waaw, jotaay yu baax a baax a baax la. Waaw, firnde bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla dafa am ay malaaka yoo xam ne seen fonction bi ñu yore, seen service mooy dañoo nekk ñoo xam ne dafa mel ni ay envoyés spéciaux la, ñoo xam ne ni Yàlla da leen di yebal ci kaw suuf, ñuy ñëw di xool maanaam nit ñi naka lañ toogee, naka la ñuy doxalee ak ya caaju. Nee nañ léeg-léeg ñu dox ba fekk jotaay boo xam ne dañoo toog di jàng alquran wala ñuy tudd Yàlla wala ya caaju, ñuy def live ci misaal, di def live di jàng alquran. Nee na ñoom buñ ñëwee dañuy toogandoog ñëpp ci jotaay ba, toog di déglu, ànd ak ñëpp. Bu dee live la, dañuy ñëw connecté dugg ci doon jàpp leen ne malaaka yaa ngi ci biir live bi. Kon waaw, dañuy ñëw connecté dugg ci live bi di suivre ni ñëpp. Waaye duñ ci yam, waaye buñ ñëwee dañuy sécuriser ñëpp. Képp koo xam ne ni yaa ngi ci, ñu ngi lay sécuriser, muur la seeni laaf ba nga xam ne ni dara luy lore du agsi ci yow. Bu ko defee, buñ demee ba jotaay bi jeex nag, ñu daal di dellu ci seen borom, yóbbu rapport yi. Buñ demee nag, Yàlla sama borom subhanahu wa taala laaj leen ne leen: waaw, tey fu ngeen jógee? Ñu ne ko: ah, ñun daña nga jógee ca suuf lañ jógee, waaye fekk nañ fa sa ay jaam yoo xam ne day, macha Allah, ña nga toog dajaloo di jàng alquran, ña nga ca TikTok ba di def live di jàng alquran, di fàttalante seen borom subhanahu wa taala. Waaw, waaye ña nga lay ñaan nag. Yàlla ne leen: luñ may ñaan? Ñu ne ko: ña nga lay ñaan nga may leen sa aljanna. Yàlla ne leen: ah, ñoom dañoo gis sama aljana ji? Malaaka yi ne ko: déedéet, gisoon sa aljana ji de, waaye ña ngi koy ñaan de. Yàlla ne leen: cey buñ gisoon sama aljana ji, luñ ñaan daañu ko xeeb, daañu ko gën a yokk. Malaaka yi ne ko: waaye it ña ngay muslu ci yow. Yàlla ne: ci lu ñuy muslu? Te Yàlla mi leen koy laaj moo leen gën a xam, parce que Yàlla réeréewul dara, waaye moo leen ko gën a xam fuuf. Waaw, bu ko defee Yàlla ne: ci lu ñuy muslu? Malaaka yi ne ko: ah, ña ngay muslu di ñaan nga musal leen ci sawara de. Yàlla ne ko: dañoo gis sama sawara? Yàlla ne leen: ndax dañoo gis sama sawara? Ñu ne ko: ah, gisuñ sa sawara de, waaye ña ngi cay muslu daal. Yàlla ne: ah, cey bu ñu gisoon sama sawara si, lu ñu muslu lu ci moom daañu ko yokk. Ñu ne ko nag: ña nga lay jéggalu nag. Waaw, ña ngay ñaan bépp bàkkaar bu mas a def nga jéggal leen ko. Yàlla ne ñooñu koy jéggal naa leen bu yàgg. Nee na jéggal na leen yéen ñëpp. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu. Jéggal na leen ay seeni bàkkaar, ne leen li ñu may ñaan lépp jox naa leen ko, aljana ji ñu may ñaan may naa leen ko, sawara si ñuy muslu ci man musal naa leen ci. Waaw, ba noppi malaaka yi nag ne ko: ah, waaye am na ci koo xam ne de jàng yëkkatiwu ko woon de, moom da doon défilé ci TikTok bi rek ba yàgg mu ñëw rek yem ci live bi daal di taxaw suivre ni ñëpp. Waaye kooku nag jàmm bu xaw a sàggan la nag. Yàlla ne: jéggalaale naa ko.
Waaw, ndax kat ñooñu kat ay nit lañ yoo xam ne nii ku nar a texee di du bokk ak ñoom live, ku nar a texee di du bokk ak ñoom jotaay. Donc Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne ni Yàlla da leen di jéggal, boole ñu ci ñi nga xam ne nii ku toog ak ñoom sax bokk ak ñoom jotaay Yàlla jéggalaale la. Donc ma ngi noonu, ñu ngi ciy soññ ñëpp ci jàng mi, ñu gën cee góorgóorlu incha allah. Donc bu ko defee loolu rek lañ doon dawal ci suñu kuru tey bi, daal di jàll. Donc bismillahi rahmaani rahim. Tey gis ngeen lii laa leen woon tey, mais du moom la ñuy jàng tey. Mais comme li ma leen waxoon ne leen phase numéro 4 bi ni muy demee mooy yéen da ngeen ni lii saar bii ma leen won moo topp ci saar bi mujjee jàng. Donc bu ko defee da ngeen koy bind, danaa dugal photo bi incha allah, ngeen góorgóorlu ci jéem cee liirantu fii ak dimanche, parce que bii lañu war a jàng dimanche prochain. Waaye dama bëgg yéen ñëpp ku ci nekk nga essayer jéem a liirantu, yónnee ñu ko incha allahu ñu xool ko. Bu ko defee phase numéro 4 bi moom noonu lay defee, cours bu ci nekk balaa ñu koy jàng dañ leen koy yónnee, yéen ngeen jéemantu ci ba noppi, après ñu door koy jàng incha allah. Donc bu ko defee daañu dugal photo bi, yéen ñëpp ngeen góorgóorlu ci ngeen defee ko noonu, bu dimanche ak jàmm incha allah ñu jàng ko. Comme tey ni ma leen ko waxee woon nag, ay évaluation lay doon. Tey moom liñ jàngoon ci cours numéro, ci phase numéro 3 bi yëpp moom la ñuy def ay évaluation tey incha allah. Bu ko defee kon ngeen préparé, waaw, bind tontu yi ci commentaire yi Facebook, dëggal ci YouTube beeg TikTok beeg yëpp. YouTube bi nag maa ngi leen di ñaan ngeen abonné. YouTube bi gis naa ne bëriwul abonné de, waaw, de leen ci abonné, ngeen partagé ko, ñëpp abonné ci. Bu ko defee du dara, mais bëgg rek ñeneen ñi gën cee jariñu. Donc mu ngi noonu, ngeen ci abonné, bu ngeen ci amee ay xalaat ngeen bind ko ci commentaire yi ak ya ci aju. Mu ngi noonu ak di ko zem. Waaw, bu ko defee kon ñu daal di départ rek dem ci li nga xam ne ni moom moo di évaluation yi. Saar bi moo ci jiitu, moo nekkoon suratul fatiha. Bismillahi rahmaani rahim. Léegi fii am nañu alhamdu lillahi, mais daa am lu manqué fii. Rabbil, am nañu alhamdulillahi rabbi, mais alalamina moo manqué fii. Ban numéro moom mooy alalamina? Ban numéro moom mooy alalamina? Am nañu alhamdulillahi rabbi, mais alalamina moo manqué. Ban numéro moom mooy alalamina? Alalamina, alalamina, alalamina. Da ngeen koy liirantu ndànk-ndànk nga xool lan moo koy composé. Alalamina. Gis naa ñoo am ñu bind 5, am na ñu ma gis ñu bind 8, am na ñu bind 3, mais alalamina. Waaw, gis naa ne ñu bëri 5 bi la ñuy bind ne moom mooy alalamina, et bien sûr moom mooy alalamina. Donc moom mooy vert et puis moom mooy wàcc mu ñëw daal di complété foofu. Donc muy alhamdulillahi rabbil alamina. Léegi fii am nañu arrahmani, mu manqué arrahimi. Ban ci moom mooy ci arrahimi? Ban mooy arrahimi? Ban numéro moom mooy arrahimi? Macha allah, macha allah, maa ngi gis am na ñuy tontu, am na ñu wax ne ni mooy numéro 4 bi. Ban mooy arrahimi? Moom daanaka gisuma ku bind beneen, gisuma ci benn ñu kenn ku opposé. Daanaka ñëpp nee nañu numéro 4 bi moom mooy arrahimi, et bien sûr numéro 4 bi moom mooy arrahimi. Donc moom mooy wàcc mu daal di complété fii. Donc muy noonu. Léegi am nañu fii maliki, maliki yow mit diini, yow mi moo manqué fii, yow mi moo manqué fii. Ban moo ci yow mi? Waaw, ban moo ci yow mi? Macha allah, gis naa ñu bind numéro 1 bi ne moom mooy yow mi. Macha allah, donc am na ñu bind 2. Waaw, c'est bien, léeg-léeg ñu am ñu ko opposé, waaye gars yëpp ànd nañ ne 1 bi la. Et bien sûr 1 bi moom mooy yow mi, moom mooy vert, donc moom mooy wàcc, parce que c'est clair, ah, maanaam yow mi c'est vraiment clair. Ya aw mi, yow mi, Yow, ya, aw, mi. Boo ko ijjantoo rek da nga koy xam. Parce que man moom, je vous donne assez de temps, dama leen di jox temps bu doy pour ngeen ijjantu ko, liirantu ko araf par araf pour xam est-ce que baat bi la wala déet. Am nañu fi iyyaka na'budu wa iyyaka moo manqué fi, wa iyyaka nasta'iinu door a ñëw. Wa iyyaka, ban baat moo ci wa iyyaka, ban numéro? Waaw, sëñ bi, yow insisté nga de, macha Allah. Gis naa ñu choisir, gis naa ñu choisir ëpp. Ok, macha Allah, gis naa ñu ne 6 bi moom mooy wa iyaaka. Wa iyaaka bi moom, boo mënee lire iyaaka rek, war a mën a lire wa iyaaka, parce que iyaaka ak wa iyaaka, différence bi benn xaraf la rek, mooy waaw. Waaw bi mooy xaraf. Donc bien sûr 6 bi moom mooy wa iyaaka, et moom mooy wàcc daal di ñëw complété fii, mu nekk wa iyaaka nasta'iinu. Léegi fii ihdina mu manqué fii, ihdina siraatal mustaqima. Ihdina mu manqué fii, ihdina siraata. Aussi ma leen bàyyiloo xel ne kenn du wax ihdina siraatal, ihdina siraatal kenn du ko wax, parce que boo ne ihdina siraatal, lii bàyyi nga ko, maanaam siraatal saat bi, sadda bi liiroo ko bu normal. Donc ihdina siraatal la ñuy wax, ihdina siraatal. Macha Allah, gis naa ne ñëpp nee nañu numéro 8 bi moom mooy ihdina. Et bien sûr am na ñu wax numéro 3 bi, mais 8 bi moom moo baax, 8 bi moom moo baax. Donc moom mooy wàcc daal di complété foofu, mooy ihdina siraatal. Léegi nag am na ñu ma laajoon pourquoi fii ñuy wax alif bii. Gis nga alif bii li nekk ci kaw mook bii ñoo niroo lu nekk seen kaw. Pourquoi fii ñuy wax alhamdu, fii ñu wax ihdina? Pourquoi fii alhamdu, fii ihdina? Parce que loolu moom ne woon naa leen benn leçon grammaticale la ci wàllu arab boo xam ne nii bu xaw a xóot la, mais en tout cas xam leen ne lii nii, maanaam lii ci kaw taxul fii, taxul ñu wax fii alhamdu. Waaw, li ngeen gis ci kaw nii mel ni ab soit taxul ñu wax alhamdu, waaye li mu lay wax rek mooy boo defee liaison, par exemple boo defee liaison ak lettre bi jiitu fii nii, alif bi duñ ko liir. Loolu rek. Par exemple bu ne bismillahi rahmani rahim mi, au lieu que ñu taxaw ci mi bi, ñu daal di koy mi bi, ñu daal di def liaison digganteem ak laam bi, alif bi duñ ko dégg, duñ wax mi alhamdu, duñ wax bismillahi rahmani rahim mi alhamdu. Non, non, dañuy wax bismillahi rahmani rahim mil hamdu, mil hamdu. Bu ko defee alif bi day mel ni nekkatu fi. Alif bi kon li nekk ci kawam loolu lay teg. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, buñ taxawul ci nu bi, bu fekkee dañoo continuer, dañuy wax nuh dina la ñuy wax nuh, dégg nga, dañuy wax nuh dina, nuh. Bu ko defee alif bi dootoo ko dégg. Moo tax gis nga, moo tax fii ihdina sirata, gis nga doo dégg ñu ne ihdina as-sirata, alif bi doo ko dégg. Buñ taxawul dañuy ñëw rek ihdina sirata. Donc pour loolu la. Léegi siratal ladina, ladina moo manqué fii, waaw, alladina moo manqué foofu. Ban ci moom moo ci ladina? Ban ci baat yooyu ak ci numéro yi, ban moo si alladina mooy complété? Gis naa ne ñëpp daanaka nee nañu numéro 3 bi moom mooy alladina, macha Allah. Et bien sûr numéro 3 bi moom mooy alladina, moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc daal di complété foofu, mu nekk siratal ladina, siratal ladina. An'amta, an'amta alayhim moo manqué fii. An'amta alayhim, waaw, an'amta alayhim gayril maghdubi, door a ñëw, gayril maghdubi alayhim. An'amta alayhim, ban numéro moom mooy alayhim? Ban numéro moom mooy alayhim? Gis naa ne macha Allah ne ngeen 2 bi la, am na ñu ne 2 bi la, 7 bi nag wala 9 bi, ñoom duñu ko. Alayhim, alayhim. Waaw, ñëpp daanaka nee nañu 2 bi moom mooy alayhim, et bien sûr moom mooy vert, mooy 2 bi mooy wàcc daal di complété fii mu nekk alayhim. Xam nga lii c'est très simple. Xoolal a la Ay hi am alayhim gayril maghdubi alayhim. Parce que aussi tamit xoolal, boo gisee fii alayhim amaan na fi kay, moo lay wax ne la kon benn la, gayril maghdubi alayhim. Léegi fi ad-dallin wala moo fi manqué, wala dallin, wala moo fi manqué, wala dallin, wala moom moo fi manqué, wala dallin, wala dallin, wala moo fi manqué, wala dallin. Macha Allah, gis naa ne ñëpp daanaka nee nañu sept bi moom mooy wala, donc moom mooy vert bien sûr. M moom mooy wàcc daal di complété. Léegi amina moo manqué fii. Ban numéro moom mooy amin? Ban numéro moom mooy amin? Amin, ban numéro moom mooy amin? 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 Jàpp naa leen de. Fii amin amu fi, amin amu fi de. Donc amul amin, amu fi, amin amu fi, parce que lii annaasi la, lii du amin mais annaasi la. Donc amin amu fi parce que amin bokkul ci saar bi, bokkul ci suratul fatiha. Donc amin amu fi. Donc may noonu. Tey moom piège bi daanu ngeen moom, daa ñu bari daanu leen de. Donc bu ko defee mu ngi noonu, ñu daal di jàll ci saar bi si topp, mooy suratu naasi. Bismillahi rrahmani rrahimi. Manqué nañu fii d'abord qul. Qul manqué nañu ko fii. Ban mooy qul? Qul moo fi manqué. Ban numéro moom mooy qul? Ban numéro mooy qul? Ban numéro moom mooy qul? Qul, qul a'udhu door a ñëw. Qul a'udhu mooy qul a'udhu. Waaw, gis naa ne daanaka am na ñu wax 5, am na ñu wax 8, am na ñu ne 1. Macha Allah, c'est bien. Maanaam ñenn ñi di wax lii, ñeneen ñi di wax lee. Am na ñu ne 5 la, am na ñu ne 1 la, am na ñu ne 8 la. Qul moo fi manqué. Qul, qu al, nga xam ne ñaari araf la. Qul, am na ñu wax 9 la sax. C'est bien, c'est bien. Affaire bi am ay wuute ko defee, macha Allah. Bien sûr que ne 8 bi moom mooy qul, donc moom moo vert, 8 bi moom moo baax. Et moom mooy wàcc mu daal di complété. 8 bi mooy qul, qu àll, ñaari araf la rek. Xolo qu àll, qu, xam nga jàngoon na lettre bi, jàngoon na qu àll, qul, qul. Ñu ci jógee ñu ñëw ci a'udhu. A'udhu bi rabbi moo manqué fii, bi rabbin naasi. Kenn du wax qul a'udhu bi rabbi naasi, mais bi rabbin naasi, bi rabbin naasi. Alif bi ak lam bi duñ ci jàng kenn parce que mu ngi noonu, dañuy def liaison bi. Donc bi rabbin naasi, bi rabbi moo fi manqué. Ban lettre moom mooy bi rabbi? Wala benn ban araf, ban baat laa bëgg a wax kon. Donc bi rabbi, macha Allah, gis naa numéro 5 bi. Donc daanaka ñëpp rek nee nañu 5 moom mooy bi rabbi. Amul ñu wax leneen wala? Yéen ñi wax 5 la tey, est-ce que juumu leen? Yéen ñi ne 5 la tey, est-ce que juumu leen? Est-ce que vous êtes sûr? Est-ce que vous êtes sûr? Est-ce que juumu leen? Am na ñu wax 7 de. Est-ce que juumu leen? Am na ñu ne 7 de. 5 la wala 7? Ah, bien sûr que vraiment 5 bi moom mooy moo baax. Donc moom mooy vert et puis moom mooy wàcc daal di complété fii, mu nekk bi rabbin naasi, bi rabbin naasi, bi rabbi. Gisoo yépp, gis nga ku maîtriser phase 1 bi, phase 1 bi nga xam ne 5 cours la woon su ma jumul, 5 cours yooyu noonu ku leen maîtriser lii doo ci am problème. Phase 1 bi boo ko maîtriser 5 cours yooyu noonu, phase 2 bi premier cours bi, maanaam nga xam ne daanaka 6 premiers cours yi boo leen maîtriser rek daanaka fii lii doo ci am problème fii. Donc képp koo xam ne da ci am problème nga delluwaat ci. Qul a'udhu bi rabbin naasi. Am nañu malikin naasi, maliki moo manqué fii, maliki Maliki, malikin naasi moom a ngi fii. Am na ñu ne, am na ñu wax ni maa ngi wër beneen numéro de bu dul deux, amul ñu wax leneen. Am na ñu ne sept la. Waaw, am na ñu ne sept moom mooy maliki. Maliki aussi kenn du wax maliki naasi. Ñu bëri dañu maliki naasi moom benn genre erreur fatale la moom. Boobu moom ñu bëri dañ koy wax, mais kenn du wax maliki naasi. Ci fatiha la ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini. Mais surat fatiha am na ñu naan maliki yawmi diin, am na ñu naan maliki yawmi diin, mais suratu naasi ñëpp maliki naasi la ñuy wax, te maliki naasi moo baax. Donc am na ñu ne trois la, am na ñu ne deux, am na ñu ne sept. Waaw, léegi trois bi, trois bi wala deux. Bien sûr deux bi moom moo baax. Donc moom mooy maliki, moom mooy deux bi, et moom mooy wàcc daal di complété foofu, muy maliki, malikin naasi, malikin naasi. Gis nga ko, ma li ki. Lii moom toujours li ma leen wax rek, ku maîtriser première phase bi, c'est fini. Da ngay lii day yomb ci yow lool. Léegi am nañu fi annaasi, mu dese ñu ilaahi, ilaahin naasi, ilaahin naasi. Man mooy ilaahi? Am na ñu ne mooy 4 bi, am na ñu ne mooy 4 bi. Ilaahi 4 la wala 9? Entre 4 ak 9, ban moo ci ilaahi? Ndax ilaahi 4 la wala 9? Man maa ngi gis ñuy bind ay 6 ak 7 de, juumu leen. 4 la wala 9? 4 la wala 9? Yéen maa ngi wax diggante 4 ak 9, ngeen may wax ay affaire 7. Et macha Allah, 7 bi moom moo baax. Waaw, 7 bi moom moo baax, moom mooy vert. Et puis moom mooy wàcc daal di complété, moom mooy ilaahi, i laa hin naasi, ilaahin naasi. Donc mu ngi noonu, 7 bi moom moo baax, 7 bi moom moo baax. Am nañu fi min charril waswaasi, moo manqué fii, waswaasi, al waswaasi, al waswaasi, min charri. Am nañu al waswaasi moom moo fi manqué. Léegi ban numéro? 1 bi la, 1 wala 9 wala 3? 1 9 3, 1 9 3. Ngeen ne 1 bi la. Man 1 laay gis ngeen bind de. Donc waaw, 1 bi, macha Allah, macha Allah. Yéen 1 ngeen bind wala? Macha Allah, am na ñu ne 1 bi la, am na ñu ne 1 bi la. Et bien sûr, macha Allah, non, désolé, du 1 bi de, mais 9 la, 9 la. 9 mooy alwaswaasi. Donc 9 bi moom moo baax. Donc min charri al waswaasil xannaasi. Wa si bi fii dañ ko waroon a mas, mais mas bi toujours fi toujours dañ koy fàtte. Al waswaasil xannaasi, al waswaasil xannaasi. Donc al waswaas numéro 9 moom mooy al waswaas. Ñu continuer. Alladi moo manqué fii pour ñu am yuwaswisu, alladi yuwaswisu, alladi moom moo manqué foofu noonu. Alladi yuwaswisu, alladi yuwaswisu, ban mooy yuwas alladi? Am na ñu def 3, am na ñu def 4, entre 3 4, am na ñu ne 3 la. Alladi, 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 alladi. Waaw, gis naa ne daanaka ñëpp 3 bi la wax, et bien sûr 3 bi moom mooy alladi, moom mooy wàcc daal di complété foofu, mu daal di mat muy alladi. Bu ko defee mu daal di door a mat. Donc alladi yuwaswisu, macha Allah, mu daal di complété alladi yuwaswisu fii sudurin naasi, fii suduri, fii sudurin naasi. Am na bu ci manqué ci, maanaam je sais pas ndax fii moo fi nekkul wala suduri moo fi nekkul wala naasi moo fi nekkul. Yéen daal wax leen ma rek ne ma maanaam leet, maanaam numéro tel moom moo war a complété. Léegi fii suduri naasi am na bu manqué, je sais pas ndax fii la, je sais pas ndax suduri la, je sais pas ndax naasi la. Waaw, fii suduri naasi am na bu ci manqué.
Macha Allah, am na ñu ne zéro, am na ñu ne six, am na ñu wax six, quatre, un. Waaw, zéro, quatre, un, six. Suduri moo manqué, nee nañu suduri moo manqué. Donc suduri, bien sûr que ne six bi moom moo baax, moom moo nekk suduri, moom mooy wàcc fii, moom moo manqué woon, mooy complété fii sudurin naasi, fii sudurin naasi, fii sudurin naasi. Donc suduri moo manqué woon foofu, moo ñëw complété ko, mooy fii sudurin naasi. Minal jinnati wan naasi, am na benn lettre bu ci manqué, ban moo koy complété? Minal jinnati wan naasi. Léegi je sais pas ndax mina bi moo manqué wala jinnati moo manqué wala wan naasi moo manqué. Léegi ban moo si manqué? Waaw, entre un, quatre, ban moo ci al jinnati? Bon, man wax naa leen sax bu manqué pare, donc mu mujjee naa leen ko. Donc ban moo ci al jinnati? Minal jinnati. Gis naa ne bon, ñëpp daanaka nee nañu quatre bi moom mooy al jinnati. Et puis bien sûr que moom mooy al jinnati, moom mooy wàcc daal di complété fii. Bu ko defee mu daal di mat nekk minal jinnati. Donc macha Allah, macha Allah, macha Allah, ñu continuer dem. Tey moom dinaa leen sonal lool, waaw, dinaa leen sonal lool moom. Tey moom cours bi yëpp évaluation la. Bismillahi rahmani rahim. Ñu dem ci beneen saar. Saar bii nag man xaw ma nu mu tudd. Léegi daal, en tout cas yéenay complété rek. Am nañu fi qul. Léegi am nañu fi qul a'udhu bi rabbi. Diggante bi am na baat bu fi manqué. Je sais pas ndax qul la, je sais pas ndax a'udhu la, je sais pas ndax bi rabbi la. Léegi yéenay xool ban baat la ci qul a'udhu bi rabbi. Léegi bu ngeen liiree li fi nekk, bu fekkee ne mën ngeen a liir baat yi nga xam ne ni manqué wul, di ngeen xam ban baat moo manqué. Donc bu ko defee ngeen wax ñu ban baat moo manqué. Am na ñu ne woon deux la, am na ñu ma gis ñu bind deux, am na ñu bind huit, am na ñu bind trois. C'est bien si j'aime ça, j'aime ça. Waaw, am na ñu ne deux, am na ñu ne trois, am na ñu ne huit. Deux la. Et bien sûr, d'abord ban moo manqué? A'udhu moo manqué, a'udhu moom moo manqué, a'udhu moom moo manqué. Et nee nañu deux bi la, mais bien sûr du deux bi, a'udhu huit bi la, moom mooy a'udhu huit bi. Donc bu ko defee moom mooy wàcc daal di complété foofu noonu mu mat sëkk. Donc bu ko defee mooy a'udhu. Léegi bi rabbi, bi rabbil falaqi, alfalaqi moo manqué fii. Alfalaq, ban numéro moom mooy alfalaq? Alfalaq, waaw, alfalaq, alfalaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ban numéro moom mooy alfalaq? Gis naa ñu bind trois bi, am na ñu bind quatre, c'est bien ça. Ñuy wax quatre bi moom macha Allah de. Am na ñu bind quatre, am na ñu bind trois. Tey moom damaa yaakaar ne est-ce que du njuumte général nag tey yéen ñëpp, est-ce que àndu leen juumandoo yéen ñëpp? Vous êtes sûr que trois bi la? Est-ce que vous êtes sûr? Est-ce que wóor na leen ne trois bi la? Ok, donc gis naa ne la plupart nee nañu, ñu ci ëpp nee nañu trois bi la, et nee nañu ils sont sûrs. Donc vraiment trois bi moom moo baax, mu nekk alfalaq si moom mooy ñëw daal di complété. Mu ñu wax qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbil falaq. Maa xalaqa, min charri maa xalaqa, min charri maa xalaqa. Am na ci bu manqué, mooy min charri. Min charri moom ban moo ci min charri ci baat yooyu ci kaw? Ban numéro moom mooy min charri? Min charri, min charri, ban mooy ci min charri?
Am na ñu ne 5, 6, am na ñu wax 5, am na ñu ne gis naa 6 ak ay 5, gis naa fi 5 aussi. 5, 5 la wala 6. Donc bien sûr gis naa ne ñëpp nee nañu 5 la, et puis 5 bi moom moo baax, moom mooy min charri, moom mooy wàcc dal di complété fii, mu nekk min charri ma xalaqa. Qul a'udhu bi rabbil falaqi min charri ma xalaqa wa min charri xaasi din moo fi manqué. Xaasi din, ban mooy xaasi din? Xaasi din moo fi manqué. Xaasi din, xaasi din, xaasi din moo manqué. Ban mooy xaasi din? Xaasi din moo manqué. Xaasi din, xaasi din moom moo manqué. Tey moom dinaa leen jàpp moom. Macha Allah, gis naa ku bind lu am solo léegi. Macha Allah, xaasi din moo manqué. Xaasi din, xaasi din. Macha Allah, gis naa soxna Jor Gasama nee na ma amu fi, wax na dëgg, amu fi, xaasi din amu fi. Donc erreur bu lu ñu bëri di ko def la, mooy wa min sharri xaasidin. Xaasidin amul ci alxuraan. Xaasidin, xaasiqin la ñuy wax, xaasiqin la ñuy wax, xaasiqin. Et puis xaasiqin moom moo fi manqué. Xaasiqin, wa min sharri xaasiqin. Donc ban moo ci xaasiqin? Macha Allah, macha Allah. En tout cas léegi ban mooy xaasiqin? Entre 1 la wala 7? Donc ñaar yooyu la, entre 1 ak 7. Xaasiqin, 1 ak 7, loolu moo ci xaasiqin. Xaasiqin. Donc dee leen ma déglu bu baax a baax bi tamit moom, je vous ai eu vous tous là, yéen ñëpp jàpp naa leen. Entre 1 ak 2, entre 1 ak 7, ban moo ci xaasiqin? Xaasiqin entre 1 ak 7, nee ñu 7 la, et bien sûr que 7 bi moom moo baax, moom mooy xaasiqin, mooy ñëw daal di complété fii. Donc loolu ku ci daan def erreur nga bàyyi xel, mooy wa min sharri, wa min sharri xaasiqin. Ça n'existe pas nulle part dans le Coran. Wa min sharri xaasidin, xaasidin non. Donc lii min sharri xaasiqin la, xaasiqin, xaasiqin. Ida xasada moo fi manqué. Ida xasada, ban moo ci xasada? Ida xasada, ban lettre moom mooy, ban baat moom mooy xasada, ban numéro? Ida xasada, waaw, ida xasada, ida xasada, ida xasada. Wa min sharri gaasiqin ida xasada, gaasiqin ida xasada. Macha Allah, le boss, macha Allah, soxna Mariatu, macha Allah, macha Allah, macha Allah, soxna Kumba Caam. Waaw, amu fi. Ida xasada, kenn doo ko min sharri gaasiqin ida xasada, mais ida waqaba la ñuy wax, ida waqaba, ida waqaba. Donc léegi ban moo ci waqaba? Min sharri gaasiqin ida waqaba, ban numéro moom mooy waqaba? Wa qo ba, ban moo ci waqaba? Ban moo ci waqaba? Tey moom nee naa leen, waxoon naa leen ne dina jouer ak seen kii yi tuuti quoi, ak seen neer yi quoi. Macha Allah, am na ñu ne 4 la, am na ñu ne 9, am na ñu ne 4, am na ñu ne 9, am na ñu ne 1. Waqaba, wa qo ba, ñetti lettre la, mooy wa, qo ak ba. Bien sûr que ne nee nañu 9 bi la, et bien sûr 9 moom moo baax, moom mooy waqaba, moom mooy ñëw daal di complété fii. Wa min sharri gaasiqin, ku daan wax gaasidin bàyyi ko, amul. Ida waqaba, Ida waqaba, wa min charri gaasiqin ida waqaba moo ci topp. Léegi wa min charri annafaasaati moo fi manqué. Annafaasaati, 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 ban mooy ci annafaasaati? Ban mooy annafaasaati? Ban numéro mooy annafaasaati? Am na ñu ma gis ñu bind 4. Anna, annafaasaati, annafaasaati, min charri nafaasaati. Et bien sûr 4 bi moom moo baax, mooy annafaasaati, annafaasaati moom mooy wàcc daal di complété. Gis nga ko, wa min charri nafaasaati fil uqadi. Ban moo ci uqadi? Un wala deux wala six? Entre un, deux, six, un, deux, six, un, deux, six. Ban moo ci al uqadi? Un wala deux wala six? Al uqadi, al uqadi. Wa min charri nafasaati fil uqadi, fil uqadi. Fii bi ñëw na, al uqadi bi moo manqué. Ban moo ci al uqadi? Fil uqadi, fil uqadi. Et bien sûr ñëpp nee nañu six bi la, et six bi moom moo baax, donc moom mooy wàcc daal di complété fii, mooy al fil uqadi. Wa min charri bi lu manqué bi lu ci min charri xaasidin bi, bàyyi may leen ko mu jàll rek. Xaasidin la moo manqué. Léegi ban numéro ci un, entre un ak deux moom moo ci, ban moo ci xaasidin? Xaasidin, xaasidin. Et bien sûr ñu un bi moom mooy xaasidin, et un bi moom moo baax, mooy xaasidin, donc moom mooy wàcc daal di complété foofu, mu nekk min charri xaasidin ida xasada. Donc loolu moo nekkoon suratul falaq. Ku ci doon def erreur, dégg nga, mooy nga daal di koy defaraat bu baax a baax. Ñu dem ci beneen saar, moom mooy suuratul ixlaas. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu, qul huwa allahu. Ñett baat yooyu am na bu ci manqué, mooy huwa. Qul huwa allahu. Waaw, qul huwa allahu. Man mooy huwa? Huwa, huwa moom ñaari araf la rek, yow mun a huwa, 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 huwa. Man moo ci huwa? Am na ñu ne deux bi la, macha Allah. Huwa, ban mooy huwa? Am na ñu wax ne huit bi la, macha Allah. Am na ñu ne quatre bi la, c'est bien ça, j'aime bien ça. Deux, quatre, huit, deux, quatre, huit. Huwa, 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 huwa. Et bien sûr, pour bañ a tardé, moom huit bi moom moo baax, mooy huwa. Et puis moom mooy wàcc fii, daal di ñëw, daal di complété huwa. Qul huwa allahu. Léegi ñu am qul huwa allahu, mu dese ñu ahadun. Mu manqué ñu ahadun, moo ñu manqué ahadun. Fu ñu ko war a jëlee? Ban numéro moo ñu war a jox ahadun? Bu ko defee mu daal di ñëw complété foofu. Ban numéro moom mooy ahadun? Deux la wala trois wala quatre wala cinq, six, sept wala neuf wala un? Man moo ci ahadun? Et bien sûr gis naa ne ñu bëri bind nañu deux bi moom mooy ahadun. Pour ñu xaw ko gaawal tuuti rek, ahadun bi moom mooy numéro deux bi, moom mooy ahadun, moom mooy wàcc daal di complété foofu. Allahu samadu, allahu samadu, as-samadu moo manqué. Ban numéro moom mooy as-samadu? Ban numéro moom mooy as-samadu? Gis naa ne yéen a ngi bind six, am na ñu ne six la, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Et bien sûr six bi moom mooy as-samadu. As-samadu moom mooy wàcc daal di complété, moom mooy vert d'abord, daal di ñëw daal di complété, mooy as-samadu, allahu samadu. Lam yalid, lam yalid, Yalid moo manqué d'abord fii nii. Yalid moo fi manqué. Ban mooy yalid? Ban lettre, ban baat moom mooy yalid? Ban numéro? Lam yalid. Ban moo ci yalid? Am nañu wax 7, am ñu ne 5, am na ñu ne 7, am na ñu ne 5. Mais désolé, mais du ci benn ci ñaar yooyu, du 7 du 5. Léegi ban la? Du 7 du 5. Yalid, ban moo ci yalid? Am na ñu ne 4, am na ñu ne 3, macha Allah, am na ñu ne 1, waaw, am na ñu ne 1, am na ñu ne 9, am na ñu ne 4, am na ñu wax 3, am na ñuy insisté ci 7 bi ba léegi, mais nee naa leen désolé. Ah waaw, am na ñu ne ma 7 la. Et donc bu ñu vérifié ba noppi, bien sûr 7 moom mooy yalid, 7 mooy yalid de 7 bi ñuy wax ne 7 bi 7 bi la. Ok, am nañu ci insisté ne ma 7 la, donc 7 bi moom moo baax. Ay mooy wàcc fii lam ya lid, lam yalid, lam ya lid walam yulad wala la. Donc ban moo ci yulad? Ban mooy yulad? Ban numéro moom mooy yulad? Nee nañu 5 bi la. Yulad ak yalid moom niroo na, donc yulad bi 5 bi la, bien sûr moom mooy wàcc daal di complété foofu mu mat sëkk muy yulad. Walam yulad walam yakul lahu. Yakum bi moo fi manqué. Yakun, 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 yakun moo manqué foofu. Bu ko defee bu ñëwee mu daal di mat walam yakun lahu. Ban ci baat yi moom moo ci yakun? Ban mooy yakun? Walam yakun. Am na ñu ne 1 bi la, et bien sûr 1 bi la, 1 bi la. Bu ñëwee waxoon naa leen ne 1 bi moom moo baax. Et puis waxoon naa leen ne leen bu ñëwee fii kenn du wax walam yakun lahu. Boo ne walam yakun rek, la bi doo ko lire normal. Donc fii nuunun bi dañ koy bind, mais boo gisee maasun ko parce que buñ koy lire daanaka existe wut. Walam yakul lahu la ñuy wax, walam yakul lahu, walam yakul lahu. Donc buñ jógee ci kaaf bi rek dañuy ñëw ci lam bi rek. Kufuwan ahadun, kufuwan ahadun. Donc kufuwan moo ñu manqué. Kufuwan ahadun, kufuwan moom moo ñu manqué. Ban lettre moom moo ci kufuwan? Kufuwan ahadun. Entre 4 ak 3 ak 9, ban moo ci kufuwan? 3, 4, 9. Entre 3 et 4 ak 9. Waaw, 5 bi moom c'est déjà vert, moom vert na ba noppi, donc mënul nekk ci yooyu. Ci noir yi daal ngeen di xool, muy entre 5, 4 ak 9, ban moo ci kufuwan? 5, 4, 9. Et bien sûr nee nañu 4 bi moom moo baax, et bien sûr 4 bi moom moo baax. Donc duñ fi taxaw foofu noonu. Donc kufuwan moo baax, kufuwan, kufuwan ahadun. Jàll ci beneen saar mooy suratul masadi. Bismillahi rahmani rahim. Tabbat d'abord fii nii manqué na tabbat. Tabbat bi moom ñu bëri dinañ def ay erreur moom. Tabbat ban mooy tabbat? Ban mooy tabbat? Fii saar bi moom lay xamee seen mën a liir fu mu toll. Tabbat, ñi ne nañu 4 bi la, macha Allah, macha Allah. Ñi ne ñu 5 bi la, macha Allah. Ñi am nañu ne 4 la, am nañu ne 5 la, macha Allah. Entre 4 ak 5, nee nañu entre 4 la ak 5. Tabbat, tabbat, 4 ak 5, 4 ak 5. Bon, gis naa ne ñëpp daanaka 5 bi la ñëpp lu ñu wax, donc moom moo baax, mooy tabbat. Moom mooy wàcc daal di complété fii mu daal di mat sëkk, muy tabbat, tabbat yada, tabbat yada abi lahabin, abi lahab. Waaw, abi lahabin moo manqué foofu. Abi lahabin, tabbat yada abi lahabin. Ban moo ci abi lahabin?
Ban baat moom mooy Abi Lahab? Ban numéro? Nee ñu 7 bi la, ñii ne 6, 7 la wala 8 wala 6. Ban la ci? 7 bi la, bien sûr. Abi Lahabin 7 la, moom moo baax, moom mooy wàcc daal di ñëw fii complété muy a bi laha bin, abi lahabin. Après wa tabba daal di ñëw fi, wa tabba. Waaw, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, loolu la ñuy wax. Kenn du wax tabbati yadaa, mais kenn du wax tabbati. Ah, ñu bëri mën nañu def erreur naan tabbati yadaa, mais du tabbati, mais tabbat rek la. Ngeen baal ma, ñii sax dañoo bëri ay protocole dëgg. Donc du tabbati, mais tabbat rek la. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb. Maa agna anhu, ban mooy anhu? Anhu ban la? Ndax 1 bii la wala 2 bii la wala 3 bii la wala 4 la wala 6 wala 8 wala 9? Ban moo ci anhu? Anhu, baat bu ci nekk nag numéro am moo ko féetee droite la ko féetee, moo féetee ci côté droite am. Donc anhu ban la ci? 1 wala 2 wala 3? Man xoolal fi ma ko bàyyi curseur bi. Ban mooy anhu? Am na ñu ne 6 bi la, am ñu wax 2, am ñu wax 4. Donc bii moom borom xam-xam yi wuute nañ ci, bii moom wuute ngeen ci lool de. Mais bien sûr 2 bi moom mooy anhu, moom moo baax, et puis moom mooy wàcc daal di complété foofu, mooy anhu, ma aghna anhu maaluhu. Man lu tax ma bind maalahu fii? Mais maaluhu la de, maaluhu la, dama juum de fii, maaluhu la, du maalahu. Ndax ñu bëri sax dañuy juum, ñu bëri dañ koy bu ñuy jàng dañuy juum def fii maalahu bu ñuy jàng, loolu la ñuy wax, mais du maalahu, mais maaluhu la, maaluhu. Xaaral ñu bind ko fii, mas commence bu rëy. Attends, maaluhu la ñuy wax, waaw, maaluhu la. Donc lii erreur la, lii moom sama erreur la, maaluhu la ñuy wax. Wama kasaba moo manqué foofu. Wama kasaba, ban moo ci kasaba? Waaw, wama kasaba, ban moo ci kasaba? 1 la wala 2 wala 2 bi moom vert la. 1 la wala 6? 1, 6, 3. Kasaba, maaluhu. Donc maaluhu la, maaluhu, kenn du wax maalahu, mais maaluhu la. Ma aghna anhu maaluhu. 1 bi bien sûr moom mooy maaluhu, moom mooy complété, moo vert mooy ñëw daal di mooy wama kasaba laa bëgg a wax. 1 bi moom mooy wama kasaba, waaw, wama kasaba. Sa yasla naaran zaata lahabin. Ok, zaata lahabin, zaata lahabin, ban moo ci zaata lahabin? Zaata lahabin, ban moo ci zaata lahabin? Zaata lahabin nag ci range bi nekk ci kaw la nekk. Léegi ban la ci? Ci range bi nekk ci kaw la nekk, ban la si zaata lahabin? Ban la si? 3 wala 4? 3 ak 4, ban moo ci zaata lahabin? 3 ak 4, ban moo ci zaata lahabin? 3 ak 4, ban la ci? Yéen maa ngi leen wax affaire 3 ak 4, ngeen may wax affaire 9. Saa yéen, man affaire 3 ak 4 laa leen wax de, ngeen wax affaire 9 yéen saa yi. Et bien sûr 9 bi moom moo baax. Donc 9 bi moom mooy zaata lahabin, mooy wàcc daal di complété foofu mu nekk zaata. Gis nga ko, zaata, da ngay lire rek. Waaw, lahabin, zaata lahabin. Et man j'aimerais bien nag, xoolal tey par exemple lii su ma leen ko yónnee woon, ma juum fii nii, au lieu que ma bind maaluhu, ma juum bind maalahu. J'aimerais bien bu ngeen koy lire ngeen juum ànd ak téere bi, parce que loolu damay wan ne ma kii li muy lire xam na ko. Maanaam bu téere bi juumee nga juum, loolu j'aime bien ça.
Mooy ça veut dire que yow léegi maîtriser nga lecture bi moom. Waaw, c'est ça. Wamraatuhu xammaalatal xatabi. Wamraatuhu moom a ngi fi. Kenn du wax wa imraatuhu nag, kenn du wax wa imraatuhu, mais wamraatuhu la ñuy wax. Wam alif bi maasun ko, kenn du wax wa imraatuhu. Donc alif bi maasun ko, kenn du ko wax. Donc wamraatuhu la ñuy wax, te moom moo manqué foofu. Mu nekk ci diggante 6 ak 3. 6 ak 3, ban moo ci wamraatuhu? 6 ak 3, yokk naa ci 4 léegi, yokk naa ci 4. Ban moo ci wamraatuhu? Wamraatuhu, wamraatuhu, 6 ak 4. Bon, macha Allah, yéen faalewu leen ma, maa ngi wax ak yéen, maa ngi jëm Ndar, ngeen jëm xaw ma fu ngeen jëm. Et bien sûr que ne wamraatuhu, 8 bi moom mooy wamraatuhu. Waaw, 8 bi moom mooy wamraatuhu, mooy wàcc daal di complété fi mu nekk wamraatuhu. Xammaala tal xatabi, alxatab moo manqué, alxatab, xammaala tal xatabi, alxatab moo manqué fi. Ban moo ci alxatab? Ban lettre wala ban chiffre, ban numéro moom mooy alxatab? 4 la wala 3 la wala 6? 4, 3, 6. Xammalat alxatab, alxatab. Bon, nee nañu am nañu wax 4 bi la, am nañu ne 6, gis naa fi 6. Et bien sûr 4 bi moom moo baax, donc moom mooy wàcc daal di complété, moom mooy alxatab. Xammalat alxatabi fii jiidiha xablum mim masadin, xablum mim masadin. Léegi fii am na fi lu manqué, dama je sais pas ndax xablun moo fi nekkul wala min moo fi nekkul wala masadin moo fi nekkul. Donc am na lu fi manqué daal, en tout cas xab entre xablun mim masadin am na lu fi manqué. Donc yéen may wax nag ban la entre xablun ak min ak masadin am na lu ci manqué. Donc ban moo manqué? Nee nañu min, am na ku ma gis nee na ma min moo manqué. Macha Allah, nee nañu min moom moo manqué. Et bien sûr c'est vrai, min moo manqué. Donc ban numéro moom mooy min? Ndax 6 bi la wala 3 bi la? Ban moo ci min? Et bien sûr 3 bi moom mooy min. Donc c'est bien, macha Allah, moom mooy wàcc daal di complété foofu. Ñu daal di jàll. Kon mu des ñu ñetti saar moo ñu dese, ñetti saar rek moo ñu dese, ñu daal di pare incha Allah. Am nañu fi suratul masa, suratul nasri, suratul nasri. Bismillahi rahmani rahimi. Ida jaa moo manqué fii. Ida jaa nasrullahi. Ida jaa, jaa moo manqué fii d'abord. Ñu xool ban ci baat yi moom mooy ci jaa. Mu ngi ci rangée bi ci suuf nag, mu ngi entre 6, diggante 6 ak 9 foofu la nekk. Pour ma yombalal leen ko daal, pour ma gën leen ko yombalal, def ko sarax rek. Mu ngi entre 6 ak 9. Ban moo ci jaa? 6 ba 9, ban moo ciy jaa? Yéen xanaa déggu leen li may wax wala da ngeen maa déggut wala da ngeen maa faalewut? Da ngeen maa déggut wala da ngeen maa faalewut? Entre maa ngi leen wax affaire entre 6 ak 9, ngeen may wax affaire ay 5 ak 4. Jaa laa wax de. Et bien sûr wax ngeen dëgg, mu ngi ci kaw la nekk. Donc 4 bi moom mooy jaa, et puis moom mooy ñëw daal di complété muy ida jaa, ida jaa nasrullahi wal fatxu. Wal fatxu, ban mooy wal fatxu? Wal fatxu, waaw, boobu moom entre 6 ak 9 la nekk moom. Boobu moom entre 6 ak 9 la. Wal fatxu mu ngi ci diggante 6, 7, 8, 9. Ban moo ci wal fatxu? Waaw, am na ñu ne 2 la, am na ñu mos de, wax ne ni duñ bëgg a daanu ci piège bi deux fois entre 6 ak 9. Wal fatxu, ban moo ci wal fatxu? Macha Allah, macha Allah, 6 bi moom mooy wal fatxu, moom mooy wàcc daal di complété muy wal fatxu, wal fatxu, wal fatxu.
Wara ay tan naasa, wara ayta moo manqué, wara ay tan naasa, wara ayta moo fi manqué. Wara ayta moom ma ngi ci ban rang la nekk, si kaw wala ci suuf? Waaye ma xoolaat bu baax. Non, moom si kaw la nekk. Wara ayta mu ngi si kaw. Donc entre 1, 3 ak 5, diggante yooyu, 1, 3, 5, 1, 3, 5, ban moo ci wara ayta? 1, 3, 5, ban moo si wara ayta? Bind leen ci commentaire yi ma xool. Bind leen 1, 3, 5, ban moo ci wara ayta? Nee nañu 2 bi la. Mais bien sûr 2 bi moom mooy war a ayta, moom mooy wàcc daal di complété fii. Moom mooy donc numéro 2 bi moom moo baax, mooy war a ay tan naasa, war a ay tan naasa yadxuluuna fii diinillaahi, fii diinillaahi, yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan. Donc li manqué, ñaari baat manqué, ñaari baat yu ñu composé wu moom mu manqué. C'est pas ndax yadxuluuna fii la wala diinillaahi la wala afwaajan, am na lu ci manqué daal. Yadxuluuna fii diinillaahi, moom la ñu wax un bi, am na ñu ne un bi la. Dañuy gis un, un, macha Allah, ñee nañu diinillaahi la. D'accord, diinillaahi moom moo manqué. Ñu ne un bi la, macha Allah, macha Allah. Nee nañu un bi la, ñu ne cinq la, ñu ne un la, ñu ne cinq la, mais neuf bi moom neuf bi la de. Neuf bi donc moom moo baax, mooy diinillaahi. Et puis moom mooy wàcc daal di complété foofu, muy yadxuluna fi diinillahi afwajan. Fasabbih, fasabbih bi hamdi rabbika, bi hamdi moom moo ñu manqué fii, bi hamdi, bi hamdi rabbika wastaghfirhu, bi hamdi rabbika, fasabbih, fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Loolu la ñuy wax nag, wastaghfirhu. Ñu bëri bu ñu koy wax dañ koy yàkkamte baral ko ba nga xam ne ni du dañ ciy jumle. Alxuraan bu ngeen koy wax, bu ngeen koy, que ça soit da ngeen koy liir, da ngeen koy jàng, dee leen ko teelu bu baax a baax. Yonent bi Yàlla daf koo tere woon. Yonent bi bu Jibril daan wàcc alxuraan ci moom, bu Jibril di wax day gaawantu pour bañ koo fàtte. Yàlla ne ko laa taajal bihi, la tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi. Ne ko maanaam bul di yàkkamti di gaawantul sa làmmiñ di ko pour gaaw koo parceriser. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana, ñun ñoo koy dajale ba mu mat sëkk, daal di la koy dogal, nga daal di koy jàng, mu mokk ko, mu mokk rupp, doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, donc boo ci def gaawantu rek, wastaghfirhu, mën ngaa def erreur. Donc was da ko def ko par syllabe rek, parce que dañuy jàng liir la ñuy jàng, pas tari la ñuy jàng, mais liir was taghfirhu, def ko par syllabe dem sa yoon. Donc bi hamdi moom manque, ban numéro moom mooy bi hamdi? Am na ñu wax ne 3 bi la. Donc bien sûr 3 bi moom moo baax, moom mooy wàcc daal di nekk bi hamdi, moom mooy complété foofu. Wastaghfirhu innahu kaana, innahu. Léegi ñaari 7 ak 8, ban moo ci innahu? Désolé de, bal leen ma de. 7 ak 8, ban moo ci innahu? 7, 8, ban moo ci innahu? Ah, yéen da ngeen maa déggut wala? 7 ak 8 laa wax de, ban moo ci innahu? Ñu ne 5 la. Donc maa juum, innahu bi mooy 5 bi mooy innahu, moom moo war a wàcc daal di complété foofu. Kaana mu des tawwaaban, innahu kaana tawwaaban moo ñu manqué. Léegi ban moo ci tawwaaban? Tawwaaban. Donc bi bu jàllee moom ñaar rek moo ñu des, ñaari saar ñu daal di pare. Kaana tawwaaban, tawwaaban numéro 8 bi la. Bien sûr 8 bi moom moo baax, moom mooy wàcc daal di complété, mooy tawwaaban. Donc mu daal di jeex, suratu nasri daal di jeex, ñu daal di dem ci beneen saar, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun, suratul kaafiruuna. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul yaa Ayyuhal kaafiruuna, qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Am na lu manqué foofu noonu, mooy yaa ayyuhal moo fi manqué, yaa ayyuha moo fi manqué, yaa ayyuha, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Donc fii nii am na lu fi manqué. Ban numéro moom moo fi manqué? Nee nañu 8 la. Donc cours yëpp, comme ni ko ñëpp waxee, mu ngi ci YouTube bi. Waaw, képp koo xam ne ni bëgg na bokk ci chaîne WhatsApp bi, mu ngeen demee ci sama bio TikTok bi, di ngeen gis foofu noonu benn fu ñu bind daara en ligne. Ngeen dugg ci daara en ligne, ngeen abonné foofu. Dañ ciy dugal lien bi souvent. Ngeen kii bi ko dugg ci chaîne WhatsApp bi, parce que numéro Tigo bi moom, malheureusement, WhatsApp dañu ko, maanaam dañu ko restreindre. Chaque fois semaine bi passé rek, je sais pas vendredi, non, je sais pas vendredi la wala jeudi, récupéré woon naa ko ba amaat ko sama téléphone, mu commencé dox. Moins 2 heures de temps ñu restreindre ko, ñu ne ma mënoo koo jëfandikoo. Moom tu muy noonu, jéem naa ci ba sonn. Donc yaa ayyuha, yaa ayyuha moom moo manqué, mooy 8 bi bien sûr. Donc moom mooy ñëw daal di complété foofu qul yaa ayyuhal kafirun. Laa a'budu, am nañu fii a'budu, laa moo ñu manqué, laa moo ñu manqué. Donc bu ko defee ñëpp cotiser rek, xool nu ñu koy mottalee. Laa moom yomb na xanaa, loolu moom bu ko nekk joxee dara mu war a mat. Laa man numéro moom mooy laa 1 bi la bien sûr. Ñëpp nee nañu 1 bi la, et 1 bi moom moo baax. Donc moom mooy laa, moom mooy wàcc daal di complété laa abudu. Maa taabuduuna moo fi manqué. Taabuduuna, ban moo ci taabuduuna? Maa taabuduuna, ban mooy taabuduuna? Ban numéro moom mooy taabuduuna? Maa taabuduuna, taabuduuna ñu ne 5 la, am na ñu ne 5 la, et bien sûr 5 bi moom moo baax, moom mooy taabuduuna. Am na ñu wax 4 de, mais 5 bi moom moo baax de, 5 bi moom moo baax. Donc moom mooy taabuduuna, ngeen mooy wàcc daal di complété foofu. Wala antum, wala antum aabiduuna moo fi manqué. Aabiduuna, aabiduuna ma abudu, wala antum aabiduuna ma abudu, wala antum aabiduuna ma abudu. Aabiduuna moo manqué. Ban numéro moom mooy aabiduuna? 7 la wala 8? 7 wala 8? 7 la wala 8 la moom moo ci aabiduuna. Nee nañu 7 la. Donc 7 moom moo baax, moom mooy wàcc daal di nekk aabiduuna, moom mooy complété foofu. Ma abudu. Wala ana, wala ana. Fii waxoon naa leen kenn du wax wala ana, mais wala ana la ñuy wax, wala ana. Gis nga lii fi nekk mooy wane ne duñu ko xëcc, duñu ko tiire. Wala ana aabidum ma, kenn du wax aabidun ma, mais aabidum ma, aabidum ma la ñuy wax, aabidum ma. Abattum manqué, abattum, abattum moo fi manqué. Man moo ci abattum? Abattum, ban numéro moom mooy abattum? Am na ñu ne 6 la, am na ñu ne 9, am ñu ne 3, am ñu ne 2. C'est bien, j'aime ça. Am na ñu ne 3, 4, am na ñu ma gis 6, am na ñu ne 3, 2, waaw, am na ñu ne 6 la, am na ñu ne 3 la. Abattum, abattum, abattum. Et 3 bi moom moo baax nag, 3 bi mooy abattum, moom moo wàcc daal di complété fii. Xoolal, abattum. Wala, wala antum moo fi manqué, wala antum. Waaw, ban moo ci antum? 6, 2, 4 wala 9? Ban moo ci wala antum? Wala antum, am nañu antum, donc wa antum la moo fi manqué. Donc wala antum, wala antum, wala antum. 6 bi la, moom mooy antum moo manqué. Donc moom mooy wàcc daal di complété foofu, mooy wala antum abiduna ma taabuduuna moo fi manqué. Taabuduuna, ma taabuduuna yii, ban moo ci taabuduuna?
Fi des ni ban moo ci taabuduuna? Maa taabuduuna, taabuduuna. La ren am na lu mu wax de. Taabuduuna. Soxna Fatima bintu Muhammad am na lu mu wax de moom tamit. Ñi xaar ngeen a juum yéen tamit. Taabuduuna, juuma leen. Bien sûr taabuduuna amu fi, donc abudu moo fi manqué. Du taabuduuna mais abudu la, abudu la. Et bon mooy abudu léegi kon ban mooy abudu? Ban mooy abudu? Abudu moom am na fi moom. Abudu moom bu ma kenn ne amu fi moom. Abudu moom abudu deux bi moom mooy abudu bien sûr. Numéro bi dafa xaw a nekk ci kawam ba lépp feeñul, mais abudu la, maa abudu deux bi moom moo baax. Wala lakum diinukum waliya moo fi manqué. Waliya entre jaa, entre 4 ak 9, ban moo ci waliya? Waliya ban moo ci waliya? Waliya gis naa ñu ne 9 la, et bien sûr 9 moom moo baax, mooy waliya diini. Waliya diini, kenn du wax diina waliya, mais diini la ñuy wax. Waaw, waliya diini, waliya diini, waaw, waliya diini. Donc ñu dem bu mujj bi, moom mooy suuratul kawthar. Bismillahi rrahmani rrahimi. Am nañu fi inna, inna mu manqué ñu a'taynaaka, a'taynaakal, a'taynaakal kawthara. A'taynaaka moo ñu manqué. A'taynaaka, a'taynaaka, a'taynaaka. Ban moo ci a'taynaaka? Ban numéro moom mooy a'taynaaka pour ñëw complété? Ndax 2 bi la wala 1 bi la wala 5 bi la wala 7 bi la? Saar bi nag gàtt na, mais xam naa ne ñu bëri ragal naa ñu def ci ay erreur de. A'taynaaka, ban moo ci a'taynaaka? Inna a'taynaaka al kawthara. Waaw, bien sûr ne ngeen 3 bi la, garaawul rek. 3 bi bien sûr moom mooy a'taynaaka, moom mooy wàcc daal di complété fii mu mat, mu nekk inna a'taynaakal kawthara. Léegi manqué nañu fii fa solli, fa solli li rabbika. Fa solli moo manqué fii. Fa solli, fa solli, ban moo ci fa solli? Ban mooy fa solli? Fa solli, jullil. Fa solli, da nga julli. Fa solli, solli mooy jullil. Fa solli, ban moo ci fa solli? Wax ñëpp nee naan 6 la, moom mooy fa solli. Donc 6 bi moom mooy baax, moom mooy wàcc daal di complété fii muy fa solli li rabbika wanhar. Wan xar moo fi manqué. Ban moo ci wan xar ci numéro yooyu entre 4, 5 ak 7 yooyu ci suuf, entre yooyu noonu ban moo ci wan xar? Mooy 4, 5, 7. 4, 5, 7, ban moo ci fa sol wan xar? Kon wan xar. Et bien sûr ñëpp nee nañ 1 bi la, maa ngi leen wax fële waaye faale woo leen ma. Donc kon 1 bi moom mooy wan xar et moom mooy wàcc daal di complété fii mu nekk wan xar. Inna, am nañu inna fii, inna shaani aka, shaani aka moo ñu manqué fii. Kon numéro bi moom mooy shaani aka.
Macha Allah, ci partage bi kontaan nañ lool, ñu ngi partagé, macha Allah, di yéen ñëpp. Shaani aka deux bi moom mooy shaani aka, yéen ñëpp tontu ngeen ko, moom mooy shaani aka. Inna shaani aka fa salli li rabbika wanhar inna shaani aka huwal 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 abtaru moo manqué fii, huwal abtaru. Ban moo ci abtaru? Huwal abtaru, ban numéro mooy abtaru? Moom ci rangée bi ci kaw la nekk, ci rangée bi ci kaw wala bi ci suuf? Non, bi ci suuf la nekk de, ci rangée bi ci suuf la. Donc am nañu foofu 4, 5, 7. Ban moo ci al abtaru? Al abtaru huwal abtaru. Donc al abtaru, bien sûr que ne 4 bi moom mooy al abtaru, moom moo wàcc, mooy vert, et fii moom mooy wàcc daal di complété fii muy huwal abtaru. En tout cas vraiment macha Allah, macha Allah. Donc mu ngi noonu, loolu moo nekkoon phase numéro 3 bi. Phase numéro 3 bi foofu lay yem, incha Allah. Suñu prochain cours ci la ñuy commencé phase numéro 4 bi, incha Allah. Ci la ñuy commencé phase numéro 4 ci kattanu borom bi subhanahu wa taala. Phase numéro 4, waaw, bien sûr, moom la ñuy commencé ci dimanche prochain. Donc en tout cas félicitations à vous tous, vraiment jàmbaar ngeen lool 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 lool. Vraiment tontu yi gis nañ ne macha Allah, et ce qui veut dire que ne yéen ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi suivre bu baax a baax a baax a baax, yéen a ngi topp affaire yi. Donc mu ngi noonu, yàlla na Yàlla mottali jàng mi tabarkeel. Bu leen fàtte li ma la wax nag, am na lu ma leen jox ci début cours bi, xaaral ma wanaat leen ko fii. Nee naa leen bu ñuy nee naa leen lii da ngeen koy liir yéen ñëpp, da ngeen koy liirantu, ngeen yónnee ma, ma xool ba xam fii ak semaine bii di ñëw. Donc yéen ñëpp ku ci nekk da ngay jéemantu nga liir ma. Noonu la ñuy jàngee phase 4 bi, mooy cours bu ci nekk balaa ñu koy def dañ leen koy yónnee, ngeen bind ko, daal di ci defan jéemantu, di ci liirantu chaque jour, ngeen jéem a liirantu xool ba xam est-ce que noonu la. Léegi dimanche bi di ñëw ci dañuy def correction bi, bu ñu koy jàng ku ci nekk di nga xam ne fan nga doon def erreur ak ci aju. Donc mu ngi noonu. Donc na ngeen na ñëpp jéem nag, def leen ay effort, yéen ñëpp jéem leen ngeen bind yónnee ñu, incha Allah ñu kiyal leen. Parce que phase 4 bi moom maanaam ni muy doonee, ku ko topp bu baax a baax baax di jéemantu di def nii moom, bu phase 4 bi jeexee moom yow moom tee libre moom, fu la neex mën ngaa dem, téere alxuraan bu la neex mën nga téye, da ngay lire, da ngay dem facilement incha Allah. Waaye cours yi jot a jàll yëpp nag mu ngi ci YouTube bi. Donc bu ngeen duggee ci YouTube bi ngeen bind Daara en ligne, je pense di ngeen ko gis, wala ngeen bind Alkalam Academy di ngeen ko gis. Alkalam Academy ci YouTube bi di ngeen ko gis incha Allah. Waaw, bu ngeen ci duggee moom da ngeen ko gis. Bu ngeen duggee, xaaral ma xool, je pense que war naa ko am fii. Waaw, bu ngeen duggee YouTube ngeen bind, mu ngi noonu, Alkalam Academy. Bu ngeen fa duggee da ngeen ko gis, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, moo nekk ni Alkalam Academy. Bu ngeen duggee foofu noonu di ngeen gis cours yi jot a jàll yëpp, ngeen suivre ko, mu ngi noonu. Am na phase yëpp ngi fii. Dafa am bu ngeen demee playlist, boo demee fii playlist wala liste de lecture, je pense des fois da ngeen ko gis fii. Da ngeen gis fii mu bind fii Daara en ligne phase 1, phase 2, phase 3. Gis nga phase 1 bi 5 cours la, phase 2 bi 8 cours la ak 2 yoo xam ne nii kii yéen la dañ koo defaraatoon, ak phase 3 bi nga xam ne moom 10 cours la. Bu tey bi moom moo nekk 11e cours. Après ñu daal di dugg ci beneen bi ci des. Donc chaîne WhatsApp baa ngi noonu, chaîne YouTube baa ngi noonu, yeneen a ngi fi nag yoo xam ne nii tey Laxdari bi mu ngi nii, jàngale nañ ko fii. Lii ñu ngi ko jàngale woon je pense depuis 2021, 2022, quelque chose comme ça. En tout cas 76 cours la, xam naa ne loolu, mais phase 4 bi sax dina am ci yu am solo yuñ ciy jàng incha Allah. Donc suivre leen ko, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. En tout cas waaw, mu ngi noonu. Donc bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu cours tey. Ñu jox leen dig daje rek semaine prochaine incha Allah. Ngeen góorgóorlu ci lii ñu leen wax incha Allah. Yal na Yàlla mottali jàng mi yëpp te barkeel ko. Julli timis dafa mel ne jot na foofu, ngeen dem julli, ngeen ñaanal ñu bu baax nag. Waaw, ñu ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ci timis gi, surtout timisu tay bi moom bëgg naa ngeen yéene ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ngeen ñaanal ñu bu baax, yal na Yàlla mottali jàng mi.
Yàlla na Yàlla barkeel ko, incha Allah. Donc ñun bu ñu coupé live bi léegi, daañu ko taalaat, ñu saafoon teg yéen, baaloon teg yéen àq, ngeen wax ñu nu ngeen gisee cours bi, incha Allah, ak phase 4 bi ni ñu ko fas yéenee déroulé, nu ngeen ci lu ngeen ci xalaat, incha Allah. Donc mu ngi noonu. Waaw, cours phase 4 bi moom moo war a démarrer semaine bi di ñëw. Premier cours bi ci phase 4 bi, incha Allah, mooy nekk suñu cours numéro 26. Waaw, mooy cours numéro 26 bi la. Waaw, donc mu ngi noonu. Donc bu ko defee kon ñu daal di joxante dig daje semaine prochaine, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.